Jërëjëf mbokki téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, ñu ñëw ci xibaaru digg bëccëg gi. Tey la àllarba 18 ci weeru octobre ci atum 2023. Li ci gën a fës ci xibaar yi mooy coowal diggante Israël ak Palestine ba mu am 400 doomu aadama yu ñàkk seen bakken démb ci gannaaw ab bomb bu kalaate fële ca ab hôpital bu nekk fële ca Gaza. Yenn lim bi di gën di yokk yenn ci bu ñu sukkandikoo ci suñu mbokk yi taskatu xibaar yi. Li ñu gën a fësal yi tamit ñu ne ëpp na lu yemook lii di 500 doomu aadama yoo xam ne dañu ñàkk seen bakken ci bomb boobu kalaate foofu ca Gaza. Mu nekk loo xamante ni kii di njiitu président bu Amérique daal dinay teew fële ca Israël, ñaawlu lu ni mel, waaye tamit dafa jàpp ni ñii di jihadistes yi ñoo def jéyya wala njomme bu ni mel. Dinañ ci wax it tamit fële ca France mi nga xamante ni tey jii ci suba gi ay artu la ñu jot ci yenn ci aéroport yi nga xamante ni ci dëkk ba. Ñoom li ñu jàpp ne tey jii dañu artu ñu ci ëpp ci yenn ci aéroport yooyu, ndax dañu leen jàpp ni tamit ay jihadistes ñoo def menace yu ni mel. Buñ ci jógee yi tamit dinañ waxtaanee dellu si fii ci réew mi, dem fële ca Tassette gannaaw ab accident bu fa am démb, ab camion tracteur wala ñaari camion tracteur rey ñetti xale yu jigéen yoo xamante ni dañuy jàngee foofu ca lycée boobu ca Tassette ca boori Thiès. Ñoom ñooñu tey ji xëyaat nañu delluwaat ci lycée boobu. Foofu daal njàqare ak tiis lañu fa seetlu. Dañ fa dellu ak kii di Cheikh Anta. Dinañ waxtaan yi tamit ci mbirum politique ak kii di Ousmane Sonko mi jiite woon parti ba woon di Pastef, delluwaat ci gerewu xiifal gi nga xamante ni fësal na ko démb ci boori 5 waxtu ci ngoon la ko daal di tàmbale. Bu ñu sukkandikoo ci ay avocat am, dinañ ci ñëw indi ci ay leeral. Dinañ wax it tamit mbirum coppite bu amul ci administration pénitentiaire bi. Kii di Abdoulaye Diagne, colonel Abdoulaye Diagne, tabb nañ ko mu daal di wuutu kii di colonel Jean Bertrand Bocandé mi nga xamante ni moo jiite woon lii di administration pénitentiaire. Loolu buñ ci tegee xibaaru tàggat yaram bi, daal di teg ci tamit lii di li yéene kaay fësal ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Nes tuuti ñu ñëw yaatal xibaar yi. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, lu ëpp 400 doomu aadama yu ñàkk seen bakken gannaaw ab bomb bu kalaate woon fële démb ci talaata ci ngoon ab hôpital fële ca Gaza, fële ca Palestine. Mu nekk loo xamante ni daanaka jur na coow ci àddina wërngal këpp gannaaw ba 11 fan boo xamante ni jur na jëya guerre bu tàmbali ci diggante Israël ak ñii di waa Palestine. Ki nga xamante ni mooy njiitu Amérique di Joe Biden tey jii ci fajar gi daal dina yegg si fële ca Israël, ca Tel Aviv ki nga xamante ni mooy capitalu Israël. Moom nag li mu xamle ni ñaawlu na bombe bi kalaate, waaye dafa jàpp ni ñii di jihadistes yi ñoo def jëye bu nu mel, waaye fésal na it tamit lii di jàppaleem ak taxaw ñii di waa Israël. Ki xam ne kaddu yu ni mel di Joe Biden, nekk njiitu réewu Amérique mi nga xamante ne actuellement ma nga fële ca Israël di fa amal tukkib nemmeeku. Fële ca France nag, li nga xamante ni mooy yenn ci aéroport yi tey jii ci suba si dañu jot ay message yoo xamante ni dànkaafu la, ndaxte ay message ñu jàpp ni mbirum terrorisme. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu BFM TV, xam le nañu ni aéroport bu Lille, bu Bron ak Nantes, Toulouse ak Beauvais ca wetu Paris, ñoom ñëpp dañoo jot ay menaces. Moo tax ñu ci bari ci ay nit daañu leen ne évacuer, génne leen ci aéroport yi. Benn roppalaan xëyu fa daal di fay jóg. Feneen foo xamante ni am nañ fa ab artu di fii nga xamante ni mooy château bu Versailles, tamit dañ fa am ab artu foofu nga xamante ni tamit bari na lool ay nit yu muy dalal ci ay visite yu ñu fay am. Moo tax fi mu ne nii ñoom ña nga ca ab alerte foofu ca réewum France, ndax dañu njort ni mbirum ay message yu ñu jot la yoo xamante ni ay message yu dànkaafu ngir ci mbirum terrorisme. Moo tax fi mu ne nii dara wóoratu te ñu ngay surveiller yooyu gox. Bu ñu ñibbisee fii ci réew mi, la xew démb ca Tassette di ñetti xale yoo xamante ni dañoo jàngi woon l'école, ñaari tracteur camion yu mag yooyu daal di leen fel ba ñu ñàkk seen bakken. Tey jii ci suba kii di Cheikh Anta xëy na doxantuwaat foofu ca Tassette ca boori Thiès.
Delluwaat ci seen école. Li ñu jàpp ni foofu li ñu fa jot muy wayjuru xale yi ak ñi nga xamante ni ñoo bokk ak ñoom foofu ca école ba, njàqare ak tiis ci jéyee bi nga xam ne moo fa am dem. Ñu teewlu reportage Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi fii ci lycée bu Tassette, ñu ngi fi daje ak Aïcha Bokum mi nga xamante ne moom mii de moo bokk classe ak ñett ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi. Mi ngi leeral mbir mi nu mu tëddeewoon.
Benn tracteur moo leen mbëkk tey. De dégg benn bi dégg ay yuuxu ren, ndekete ñett nit ñoo accidenté fii nii. Tracteur bi moo leen mbëkk. Ah, am na koo xamante ni ci bopp bi la gaañu. Kenn ki Kolle la tudd, keneen ki Aysata, ñeneen xamuñ ci. Nit yi dañ doon yuuxu rek, ñii di daanu, ñeneen seen parents ñëw di jooy.
Ñu dem nag ci kër Aysatu Ba, fekk fa maamam. Maamam jii de xol bi tooy na lool, ndaxte nee na Aysata mii de ku ko takkoon la te ku nangu woon jàng la.
Xëy na ci suba mu ne ma maam ma ngi jàngi, mu xëy dem jàngi, génnaat récolisation mi école kii mu génne, mu ñëwaat fii ci kër gi, mu naan ndox, jëlaat saagam dellu. Man dama feebar sax, dama demoon tey seet sama tension, ma ñibbis rek ñu ne ma abi de ñëw na fi ba dellu. Waaw, ma waajal tisbaar bi di julli noonu rek ñu ne ah, nee nañu de soog am na semba, xale yi am nañu fa gaañu. Ma waajal tisbaar bi di julli noonu rek ñu ne ah, nee nañu de soog am na semba, xale yi am nañu fa gaañu. Ma laajte ñu ne ma ah, abi de ci la bokk. Ma laa ilaha abi, waaw, Yàlla moom kenn mënta xëccoo moom. Déedéet, yaayam dëkku fi, yaayam Ndukura lay sëy, dafa tàggu woon ak papaam, moom nekk fii ci man.
Gën a sant Yàlla rek, waaye mbir mi moom ci ñun la metti, ñun ñëpp la metti. Xale yi suñuy xale lañ. Kee gaañu fee, maamam bu góor góor moo nekkoon chef de village. Seen maam bu góor bi jur seen papa ñoo bokk ndey ak baay. Tey amaguñu fi semaine, ñoom ñëpp dañoo demoon vacances. Ku ci ne seen saag yaa ngi ni yebbeeguñu leen. Macha Allah, tey daal la ñu am ci ñoom lu ñu naqari.
Askanu Taset ñoom ñëpp nag ñi ngi sàkku nag ci nguur gi ñu jël ay pexe ci talib Taset bi nga xamante ne nee nañu saa su nekk day faral di am accident, te yu ci bëri nag li koy sooke mooy chauffeur yoo xamante ne ni ñuy dawee baaxul ak xamadi gu mat sëkk de la ñu wone ci.
Jërëjëf kii di Cheikh Anta Diop ci reportage bu am solo bi nga xam ne delluwaat na ko foofu ca Tassette, di fàttali ne Tassette googu démb ñetti xale ñoo ci ñàkk seen bakken gannaaw ab camion tracteur bu leen daal di fel ba ñu ñàkk seen bakken. Ñu dellu woon li nga xamante ni mooy témoignage yu way juru xale yeeg ak ñi nga xamante ni ñoo nekk foofu ca l'école ba. Ñu wax ci mbirum politique ak décision bi nga xamante ni kii di juge Sabassy Faye ñu jël bërki démb fële ca Ziguinchor, delloo li mu joxoon comme ndogal. Dafa ni nañu delloowaat kii di Ousmane Sonko, jiitu parti ba woon bu Pastef, daal di ne nañ ko delloo ci liste électorale yi. Mu nekk nag loo xamante ni fësal na ko, te lii nga xamante ni fi mu ko sukkandiku woon ci yoon fësal nañ ko. Mu ngi nekk noonu comme ni ngeen koy gisee ci écran bi. Ci mbirum Ousmane Sonko ci la ñuy des. Kii bu ñu sukkandikoo ci avocat bi di maître Ciré Clédor Ly, li mu fësal ne kii di client bi di Ousmane Sonko dafay delluwaat ci grève xiifal gi mu tàmbali woon ay bés yële, dakkaloon ko, léegi dina ci delluwaat. Dellu na ci sax démb ci bu ji 7 waxtu ci ngoon wala 5 waxtu ci ngoon jotee. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly, li mu fësal ne ba tey kii di Ousmane Sonko, jiitu parti boobu, mi ngi ñaawlu salfaañe gi ñu salfaañe àq ak yelleefam, ak it tamit teg loxo gi ñu teg loxo bi ñu ko teg loxo boo xam ni teguwul ci yoon, bu ñu sukkandikoo ci avocat bi. Dañuy desandi ci politique ak député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly. Moom nag dafa rafetlu bu baax décision bi nga xamante ni juge Sabassy Faye jël na ko ci delloowaat gi ñu war a delloowaat kii di Ousmane Sonko ci mbirum ci liste électorale yi. Moom rafetlu na kaddu yu ni mel ak décision bi nga xamante ni juge bi jël na ko. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Mu jëm ci mbirum Ousmane Sonko. Toll na juge bi nga xamante ne mooy Système ba fay day jeex, mu ne lii nga xamante ne moom la administration bi def tegul si yoon, kon Ousmane Sonko nañ ko delloowaat li nga xam mooy àq ak yelleef. Ñu di ko rafetlu bu baax. Démocratie réew mi, woote justice si réew mi, yaa ngi tàmbali xam ni justice baa ngi tàmbaliwaat génnaat di wane li nga xamante ni moom lañ ko doon bàkki. Li am Assemblée nationale aussi, pour ñu wax si ginnaaw bu ma ñaawloo taxawaayu Assemblée nationale en tant que institution ci li nga xamante ni mooy li am, ndax Assemblée nationale bi ñu convoqué ñun 9h30 fekk nañu fi. Bi ñu demee Ñun ñi nga xam ñoo bokk ci groupe parlementaire bii day am nañ fi ñetti candidat, parce que nit koo àndal kere Yewwi Askan Wi tey nga mën koo wor ba ko ba mu lay génne, bu ñëwee ci yow tam dalay yàqal. Am na ay député yu bokk Pastef ak ñi ko jiite, ñu ci bari dañuy waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar, dañuy dugg seen bureau yi, dañuy dugg seen bureau yi di waxtaan ak ñoom, parce que tey jii may wax yow, courant bi dafa yokku, nawet bi pare na, kenn gisagul lu gerte gu ñu koy jënd, dund gi dafa seer, insécurité bi bari na, yoon dëkk bi amul yoon. Yaakaar naa foofu lañ waroon a xarante rayante suñ xeex ñun ñëpp pour jëm foofu.
Ñu wax ci leneen, lii ab ndaje la boo xamante ni ñi ko sos di yëngatu ci wàllu ay borom xam-xam yu yëngatu ci wàllu sociologie, doxalinu askan wi. Démb lañ ko amal. Liñ ci jublu nag mooy xool doxalinu askan week yu ni mel ak fan lañ ko mën a gën a mën a ñoŋale ci fii jamono toll. Mu nekk nag ndaje boo xam ni kii di Cheikh Diop ak Diafara Ba teewe nañ ko démb.
Ñoom ñi le teew ci lim bu takku, ñenn ci ñoom itam fas yéene jël li nga xam ne rek moom moo di kàddu mu ñeel waxtaan wi nga xam ne nag ñu ngi ko amal, tënk ko ci lépp lu ñeel wàllu sociologie. Sociologie di aw métier woo xamante ni daanaka bëri na ay spécialisation, waaye fii ci réew bi Sénégal bëri na ci ay sociologue loo xamante ni nag sujet bu ñëw daañ ci àddu.
Parce que boo xamee sociologue bi école la jàng wala migration wala santé wala leneen, mais da nga koy tënk ci loolu. Mais souvent loolu mooy indi nga gis benn nit ñëw invité ko mu bëgg wax ci mënu nekk, mënu nekk. Mooy li ma wax rek, métier da nga koy xam, jàng ko, mën ci wax.
Am na sociologie de la famille, sociologie du développement, sociologie des innovations technologiques. Donc bu ci nekk dafa am xam-xam bu ci may.
Wàllu sociologie itam daal di méngoog li nga xam ne moom moo di dundinu doomi aadama, maanaam société. Tax na itam aw taxawaay bu mucc ay boo xamante ni daal na ko ci am, rawatina ci jamono yu nekk réew bu Sénégal li nga xam ne ay jafe-jafe la daal di bari.
Mënuñu développer Sénégal, mënuñu développer Afrique, mënuñu développer àdduna bi tey sukkandikuñ ci xam-xam boo xamante ni sociologie la. Du ma ne nag sociologie kese, waaye sociologie daf ci am pàcc bu rëy.
Dina par exemple boo jëlee wàllu li ñuy wax mbënd mi, xale yi tukki, mais xale yooyu lan moo indi tukki boobu? Loolu pour ñu xam ko dëgg dëgg dëgg, ñuy dem ñan lañu, ñaata at lañu am, fan lañu soqeekoo li ci ëpp, fan lañu am ci jàng, seen koom, seen doole ci koom-koom fu mu toll, seeni waajur ñan lañu, nan lañu taxawee. Loolu yëpp faw ñu xam ko pour mën xam dëgg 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 mbënd moom li ko war lan la.
Ay jafe-jafe yu bari itam daal di tënku ci bile métier, tax na itam yenn ci ay njeexital yoo xamante ni daal na koy am.
Jëluñu temps wu xam sociologue yi ñooy ñan, seen xam-xam lan la ak lan la ñuy def, donte que ñu ngi interroger sociologue yu bëri. Beneen bi mooy fi ñu leen war a jëfandikoo, jëfandikoo leen. Damay joxe exemple bu simple. Tey booy jël migration irrégulière, chaque jour ñu leen wax xale yi jël bateau yi di dem ak yooyu di daanu, mais y a des laboratoires de sociologie au Sénégal yoo xamante ni liñ ci produire ay ati at ak ngi ni. Est-ce que tey ñiy jël décision politique bi jël nañu temps wu dem xool ñooñu def? Beneen bi loolu, je pense discipline yëpp la, dañoo war a gën a investir sur la recherche. Bu ñu wax université du jàngale rek, mais recherche produire xam-xam la aussi.
Sociologie di aw discipline boo xamante ni itam daal nay tënku ci lépp lu ñeel wàllu science sociale ngir rek gën a yokk xam-xam wala bokk daal di saafara yenn ci ay jafe-jafe askan wi.
Beneen ndaje bu amoon ca Mbour, dajale maire yu bare bari ci réew mi, ànd ceeg njàppal ñu ko waa PNUD, ñi nga xamante ni kuréel la buy gën a ñoŋal doxalinu maire yeeg mais cokkalik ak doxalinu réew mi. Mu nekk loo xamante ni dañ ci war a roy dëkk bi di Sandiara. Ñoom tamit li ñu gis ni li ñu mën a def ba lëkkale yenn ci dëkk yi ak i tamit yeneen dëkk ngir gën a mën a ñoŋal seen yokkute. Ñu teewlu ci reportage Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
20 mairie ak ñëw ci Sandiara ngir roy fi mu jaar ba daal di taxawal li la yëpp.
Ci wàllu boobu ñu ne am na ay outils, am na ay expérience, am na ay modèles, ñu liggéey ak ñoom ci wàllu nan nañuy doxalee commune, nan nañuy jàppalee ndaw ñi ak jigéen ñi, nan tamit ni ñuy xoolee nan na commune bi gën a mën a yaatal lii di partenariat am.
Serigne Gueye Diop di meeru Sandiara di dikk si waat yi nga xamante ne jot na ko def ba tey ñu bëri dañoo jàpp ne Sandiara mënal na boppam.
Au niveau de Sandiara, comme ni ngeen ko xamee, dañoo mettre l'accent sur financement aux jeunes yi.
Mooy économie circulaire ak les femmes. Gis ngeen résultat yu baax. Tey ñu ngi ci presque 50 entreprises yoo xam ne PNUD moo leen financé wala la commune de Sandiara ak yeneen structure, parce que ñun chaque année dañu dugal aussi 200 millions pour financer les jeunes. Tey ñu ngi ci presque 1 milliard année bi. Alors beneen aspect bi nga xam ne am importance mooy kii économie industrielle. Gis nañ 16 usine yi fi installé wu, créé déjà 2000 emplois. Dans les agropoles, on a lu tolloog également 3000 emplois.
Bu ñu sukkandikoo ci moom mile ba tey di Serigne Gueye Diop, gox goxaat yi dañoo war a génn dem bitim réew ngir wuti ci noonee, kon dinañ ko mën a andiwaat ci seeni dëkk ngir mu suqaliku.
Li nag soo ko bëggee def en tant que maire, mën nga ko def, parce que la loi permet au maire mu dem à l'international, am des partenariats, ñëw échanger.
Beneen yoon bi nag, PNUD ne mu ngi jëm ci gox yi nga xamante ni ñoo nekk ci frontières yi, ndax ñu ne yooyee ñoo gën a ñàkk ndimbal.
Ñu jóge Mbuur jàll ca Sédhiou. 15 ci weeru octobre mooy bis bi ñu jagleel jigéen yi dund ci gox gi ak gox-goxaan yi. Ren nag dañ ko yóbbu ba ci 17, mu nekk nag jamono joo xamante ni jigéen ya féete ca boori Sédhiou, Kolda, ca yi tamit Ziguinchor, wax seen ay mbébét, wax it tamit jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñu teewlu reportage Bakary Konté, Xale Jéeme.
Jigéen ñi jóge nañu ci gox bu nekk fii ci région bi, ñëw fekkee journée bu ñu leen doon jagleel. Femme rurale yi nag daal di dellu si si jafe-jafe yoo xamante ne ñoom la ñuy jànkonteel fii ci douane bi.
Jot ci suuf bi ak changement climatique, daanaka xeex la boo xamante ne ñu ngi ciy continuer di ci gën a taxaw, parce que jigéen ñi amuñu suuf. Changement climatique baa ngi ni, intrant yeeg yooyu, engrais yi, semence yeeg yooyu, li góor di jot jigéen du ko jot. Te boo xoolee tey ci marché bi, mënu ma ne 100 boo jël 99, pour bañ a ne 100 bu nekk jigéen ñee koy liggéey ci biir marché bi. Lépp lu ñuy jaay ci marché bi, jigéen ñi ñoo koy liggéey. Kon fi mu toll ni gën na taxaw nag maire yi ak kii gouverneur yi jàppale ñu, ñoo am suuf comme ni ko góor ñi yoree.
Projet phare résilience avenir ci financement affaire mondiale Canada, ñoom nag ñi ne dinañ jàppale jigéen yi le.
Tey soo xoolee jigéen bi nekk ci dëkku taax yi, xëy na moom moo ngi ci zone bi nga xam ni amul tali, amul ndox, amul courant, waxatuma sax ci togg gaz ak yu ni mel. Donc nekk na jafe-jafe yoo xam ne ay particularité la loo xam ne mérité na moom ñu jox ko akam ak yelleefam ci bis boo xam ni ci besoin am yooyu nga xam ne moom la am mu primaire, moom ci la ñuy waxtaan. Bisu tey bi nag, thème bi comme ni ñu ko waxee, ñu ne mooy sargal jigéen bi nga xam ne moo nekk ci dëkku taax yi, mais nga xam ne mooy jox daanaka mooy dundal li nga xam ne mooy population bi ci dundin bu sell. Donc tey jii dundal boobu noonu, pour que mu gën a jëm kanam, il faut que ñu fexe jàppale jigéen ñi ci lépp li nga xam ni seen àq la ak seen yelleef la, mais surtout lépp li nga xam ni seen soxla la pour dund boobu gën a mën a ñoŋ.
Ci cérémonie bu ñu doon célébrer journée internationale de la femme rurale, am na nag ay jigéen yoo xamante ne jot nañ leen primé ngir seen engagement ci milieu rural bi.
Jërëjëf Bakary Konté. Ñu jàll ci fële ca beneen dëkk boo xamante ni ci toujours desandi ci Ziguinchor ak yu ni mel. Bis bi nag mooy 13 bi ñuy jagleel picc yeeg ay seen doxalin nag ñiy dem ak ñëw. Mu nekk bis boo nga xamante ni jagleel nañ leen ko, waaye tamit taxawul ci mbirum alam ji, ndaxte bokk na ci tamit ñuy gën a ñoŋal seen dundin ci askan wi. Ñu teewlu reportage Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Fu ñu toll nii jamono yi, lu ñu nemmeeku mooy picc yi ñu ngay jóge fa nga xam ne moo di Europe ngir jubali ci réew yi nga xam ne ci lañ ne. Jamono la bi nga xam ne nag ñiy yëngatu ci wàllu gestu dem ak dikk picc yi di siiwal njëriñ bu am solo bi nga xam nag picc yi am nañ ko ci dunduñu doomu aadama. Commandant Pathé Baldé moom mooy conservateur pour réserve ornithologique bu Kalisaay.
Picc yi boo xoolee dañoo am importance loolu si wàllum dundun doomu aadama, parce que picc day lekk ay vers yoo xam ne vers yooyu bu ko nit laalee mun na la indi ay feebar tel que les bilharzioses. Picc bi day lekk tamit criquet boo xam ne criquet bi day yàq tool yi. Picc bi day won nappkat bi fan la jën bi nekk, parce que façon picc bu nekk am na façon jën bu muy lekk. Picc bi tamit day ñëw mu polliniser.
Daje bu yaatu bi nga xam ne ñoo ko doon jagleel gane si picc yooyu nga xam ne ñu ngi jóge Europe jamono ji ngir ñëw Afrique, nekkoon na occasion bi nga xam ne ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci picc yi jot nañ fa yëkkati ay kaddu wone jafe-jafe yi nga xam ne nag bu ñu moytul mën na tax espèce yu bari réer.
Donc bu picc jeexee si àdduna, ñun si suñu wàllu bopp sax Suñu dund bi vraiment dina jafe, parce que ñun dañuy jëmbat, mais liy tax li ñuy jëmbat mu mën a am doom, picc ñoo koy tax wala ay abeilles.
Thème bi nag ren ñoo ngi ko méngale woon ak taxawaay bi nga xam ne ku nekk war na ko mën a am ngir ñu sàmm picc yooyu nga xam ne seen taxawaay am na solo ci dundu doomu aadama.
Thème mu at bi nekk wàllu ndox. Ndox muy lu am solo ci dundunu nit, waaye mu am solo aussi ci lépp luy mala yi ak picc yi, parce que fii di réserve ornithologique bu Kanisaay, soo gisee ni mu mel ak picc yi nu ñu fiy bariwee ak nu ñu fiy ñëwee, c'est que dafa am ndox boo xamante ne picc yi bu ñu fi ñëwee dinañ mën a am lu ñu lekk, dinañ mën a nekk tamit foo xamante ne bi nii du ñu am lu ñuy wax dérangement, maanaam nit yi duñu leen fekk foofu di leen rëbb wala di leen dàq ak yooyu noonu. Donc muy lu am solo.
Askan yi nga xam ne ñu nga yeewoo ci île yi doon daloo cérémonie bu yaatu bi nga xam ne amal nañ ko ci réserve bu Kalisay, yëkkati nañ fa ay kàddu ne fas nañu ne dogu taxawa ngir picc yooyee kenn bañ leen a yàqal ngir njëriñu askan wi nga xam ne ma nga yeewoo ci île yooyu lee.
Jërëjëf Lamine Ba. Ak coppite am na ci boppu administration pénitentiaire. Kii di colonel Abdoulaye Diagne moo wuutu kii di colonel Jean Bertrand Bocandé. Tabb nañ ko ci place am moom colonel Abdoulaye Diagne. Ñu teewlu ay kàddu. Moom nee na gën a ñoŋalaat li nga xamante ni mooy liggéey bi, gën i tamit xool ñi nga xamante ni la loxo teg lañ teg loxo ñu am condition yu baax. Ñu teewlu kii di colonel Abdoulaye Diagne ci micro wu Yaya Diallo.
Ñun tamit am nañu suñu touche personnelle, daañu continuer liggéey bi, daañu ci def suñu touche personnelle pour que personnel bi seeni conditions yi ñuy liggéeyee gën a mucc ayib, waaye itam sunu mbokk yi nga xamante ni caabi daf leen féete ginnaaw, ñu gën a saytu seen nekkin ci prison yi, jàppale leen, ndax ñàkk liberté lu metti la. Waaye bu fekkee ni ñi nga xamante ni ñoo yor seen sécurité taxaw nañ ni respecté seen i àq ak seen i yelleef, li ñu yeyoo ñu jox leen ko dans le cadre maintenant du respect des lois et règlements, yaakaar naa ni dinañu réussir mission bi bu baax.
Nekkoon colonel Abdoulaye Diagne mu jiite administration pénitentiaire, wuutu kii di Jean Bertrand Bocandé. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram ak coupe du monde bi ñu jëm ci ñi nga xamante seen at yées na 17 at. Sénégal di ko waajal. Drapeau bi nag, kii di ministre bu bees bi di Lat Diop jox na ko gaynde yi démb, gën leen a ñaax te it tamit bu ñu demee ñu am fa taxawaay bu am solo gannaaw Coupe d'Afrique bi ñu jël. Ñu teewlu ci reportage Cheikh Sadibou Diarra.
Yéene ak bàkk doon li gën a fës ci ndaje bi ñu doon joxe raaya réew mi, équipe nationale U17 bu Sénégal bi war a dem ca mondial bi am 10 novembre ba 2 décembre yi di ñëw ca Indonésie.
Chers Lionceaux, il convient.
Suñu gaynde yu ndaw yi, xam leen nag ne bu weesoo li sénégalais yi di xaar ci yéen itam, Afrique ci boppam ngeen nar a représenté. Gannaaw nag ndam li nga xam ne U17 yi am nañ ko ci Coupe d'Afrique gi ñu weesu, bii nag ca mondial la ñu jëm. Kon yaakaar naa ne da ngeen war a am engagement bu doy, naka noonu itam takk seen fit ngir gën a yëkkati drapeau bu Sénégal foofee ca Indonésie. Li may sàkku nag ci Lionceaux yi mooy bu leen xeeb dara, ñafe leen nu mu waree ngir nag daan seen adversaire yi ngeen di am yépp.
Durant votre parcours en Indonésie.
Gaynde U17 yi yor raaya bu Afrique sas nañ leen ñett ca Jakarta.
En plus de votre devoir vis-à-vis du peuple.
Loolee seen wareef la nag seen diggante ak doomu Sénégal yi, waaye bu leen fàtte itam ne Afrique yépp ñu ngi leen di xaar. Défi la bu rëy a rëy, rawatina nag ci contexte bi ñu nekk nga xam ne Sénégal jël na juróomi raaya ci diggante 15 weer. Ngir défendre statut boobu nag, faaw ngeen respecté consignes yi bu baax a baax yi leen seen encadreur di jox, ngeen déggoo itam.
Exemplaire et faire preuve de solidarité.
Goney Serigne Saliou Dia yi àndul ak benn tiitaange, am mbégte ci seen wàccaay.
Lépp lu nga xam ni soxla nañ ko, soxla woon nañ ko ci préparation, lépp lu ñu amoon ci Coupe d'Afrique bi ni ñu ko préparé woon, fédération bi ak état bi jàpp nañ ci. Lépp lu nga xam ni soxla woon nañ ko, def nañ, defaraloon nañu ko ci préparation CAN bi. Bu ñu defoon benn, defal nañu ko 10 ba dara manqué wu ñu, préparé nañ bu baax. Di ñaan Yàlla lépp lu nga xam ni amoon nañ ko ci Coupe d'Afrique bi, di ñaan Yàlla mu defaraatal ko ci Coupe du monde bi.
Équipe nationale U17 bu Sénégal dina jóge Dakar alxames bi dem Indonésie, dafay bokk ci benn tournoi amical.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra, muy ndaw Serigne Saliou Dia yi nekk ci waajtaayu dem fële ca Indonésie ci Coupe du monde bi nga xamante ni dañ ko jagleel ñi amagul 17 at. Ñu wax ci leneen ci Louga.
Ñii ay jigéen lañu, waaye dañu bëgg ñu gën leen a jàppandal, ñu gën a mën a yëngatu ci wàllu football comme ni ko góor ñi di defee. Waaye dañu njëkkee ci nawetaan. Ñoom nag ña nga nekk fële ca commune bu Guidilé. Ñoom nag li ñu xamle mooy nañu fa laaj ay njàppandal, ndax ni ko góor ñi di defee ci nawetaan yi, ñoom tamit jigéen ñi ñu am ci taxawaay bu am solo. Te it tamit foofu la jamono toll. Ñu teewlu ci kii di Ibrahima Ndiaye, moom mi nga xamante ni moo teewoon benn final ba jigéen ñi di joxe seen doléance yu ni mel. Ñu teewlu ko ci micro Thierno Fall.
Jongante bi mi ngi doxoon ci diggante ASC Dabran bu Jërleelu Silla ak jigéen ñi Maka Bragay, muy final tournoi coupé bu nga xamee ne rek commune bu Ngidi la moom moo ko organisé woon, jagleel ko jigéeni gox bi.
Kontaan ci lool parce que lii dafa waroon am avant tey. Lii lu yàgg la waroon am. Kontaan nañ ci trop parce que foo du pour góor kese, ak jigéen ñi tamit ci lañ bokk.
Organisation tournoi bu ni mel nag, li ci commune bi séentu mooy fexe ba boole jigéen ñi ci activité nawetaan yi nga xamee ni si lu ci bëri dañ leen ci faral di fàtte.
Bon, xam nga jigéen ñi tam ak xale yi surtout, ñoom dañu bokk ci li nga xam ni mooy foo mi war a am ci communes yi wala ci département yi. Donc ñun dañu innové tuuti rek, mooy am nañu équipe nawetaan yuy fubal, ñu ni pourquoi pas xale yi jigéen yi duñ leen boole ci li nga xam ne mooy coupe bi, ñu mën ko def.
Adjoint sous-préfet bu Mbéjéen teewe woon ndaje mi, moom mi ngi sàkku rek po mu ni mel ñu gën koo jëmmal ci activité nawetaan yi.
Dañu constaté woon ne activité nawetaan yi dañ koy consacré ci football rek, mais ici lu ñu fa gis vraiment lu am solo la, ba tax na jeu bi war nañ ko formaliser ba nga xam ne arrondissement bi yëpp, commune yi nekk ci arrondissement yëpp di ko def. Ensuite ñu yóbbu ko au niveau du département ba nga xam ne ñu formaliser ko, ba nga xam ne jigéen ñi dana mën a participer ci activité nawetaan yi.
Organisation tournoi coupe bi nag, maire bi dugal na ci lu ëpp 100 000 ci ay koppar. Coupe bi nag, jigéeni ASC Dabran bu Jërleelu Silla ñoom ñoo ko jël ginnaaw ba ñu gañee jigéeni ASC Maka Bragay.
Ñu desandi ci wàllu nawetaan, ñuy tëj xibaar yi, ñu jàll fa bokki jàllube. Foofu nag kii di Abdoulaye Daouda Diallo moo teewe woon ab final bu fa amee woon. Fesal na ni tamit rafetlu final bi nga xam ne am na, wala tournoi nawetaan bi nga xam ne am na te amul xuloo, amul xeex xeex it tamit mbirum violence yi ci stade yi. Moom profité na ko gën ci ñaax waa commune bi. Moom ñu teewlu ay kàddu moom Abdoulaye Daouda Diallo ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Jekk na, dëgg la, Jaara ngeen mun nañu football lool, waaye nii la ko Yàlla buggee, ñu nangoo ko loolu. Xam ngeen ne su ngeen demee ba tir au but, maanaam liñ ko waxee ci tir penalty, xam ngeen loolu moom dafa fekkee ne kenn mënul morom, mais xam nga tir au but moom chance rek la. Loola tax effectivement donc waa Tànk maa leen di féliciter, mais li gën am solo surtout mooy que final bi dañuy ko jouer ci fair play, gars yi ànd si yar ak teggin, amul benn xiiroo, amul benn ŋaayoo, te nga xam ne derby la, parce que ñaari dëkk yi ay voisins lañu, waaye dépassé nañu loolu. Lu leen soxal mooy effectivement ñu def fête de la jeunesse, fête de la commune. Loolu nag ñoo leen di si sant bu baax a baax. Xale yi ñoo ngi leen di jërëjëfal, surtout di sant waa organisation bi, les organisateurs maanaam du tournoi yooyu tamit ñooñu tamit.
Ñu jàll ci pàcc bu mujj ci xibaaru digg bëccëg bi ak li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiis wi waa taset yéen doom moom loolu Observateur yeewoo ubbil yéenekaay bi. Démb ci tisbaar ay boor yi 2 heures ci digg bëccëg gi ci lam benn tracteur bu fiir ay élèves yu jàngi woon ba wàccoon di dem di ñibbi. Ñetti élèves faatu ci, ñoom ñëpp ay jigéen lañu. Seeni at, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi tolloon ci 15. Bu weesoo ñetti xale yu jigéen yooyu ñàkk seen bakkan ci l'accident bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am na yeneen ñaar yu ci jële ay gaañu-gaañu. Moussa Mbodj di benn waay bu fekkee l'accident bi mi ngi wax ci L'Observateur li mu gis. Nee na ñaari watey tracteur yi dañ doon njëkkante di course ci kaw tali bi, ca la benn chauffeur bi perte contrôle oto bi, saaraan mbëkk élèves yi, rey ca ñett, blessé ca ñaar. Watab tracteur bi def musiba mi, waa ji ko doon dawal ba mu defee l'accident ba, L'Observateur nañu dafa wàcc daw bàyyi fa oto ba. Ginnaaw bi ci la ko gendarme yu nooto jobaas yi ne ko kirtim jàpp. Libération nañu ab tracteur bu dof bu doon def yëfi dof mu jural waa taset aw tiis ak musiba wu rëy. Ñetti xale yu jigéen ñu toll ci 14 ans ak 15 ans ñoo ci ñàkk seen bakkan. Am na ci blessé yi koo xam ne dañoo dagg tànk ba. Ki doon dawal tracteur bi def accident bi libé nee nañu bi ko gendarme yi jàppe, li mu leen wax mooy volant oto bi, maanaam baaru oto bi moo bloqué woon, moo tax mu dal ci kaw élèves yi. Ku waxe élève tuddi école, école yi ci réew mi, li ci xew Le Quotidien nee nañu du lu Baax mauvaise note. Ñàkki jàngalekat la gis ne moo nar a xajamal année scolaire bi, ndax ca Kolda dëkk ba manqué na lu toll ci 729 enseignants, ca Tamba dëkk ba manqué na lu toll ci 650 enseignants, ca Matam dëkk ba manqué na lu toll ci 564 jàngalekat. Ñu jàngee ci xët mu njëkk Vox Populi ne Ousmane Sonko ma ca loxo yoon dellu na ca grève de faim ba mu ne woon. Kenn ci avocat moom Ousmane Sonko di maître li di ko dëggal ci yéenekaay bi ba dañu wax ne démb ci talaata ji ay boori 5 heures ci ngoon ca la tàmbaliwaat grève de faim bi. Li ko tax a sóobuwaat ci xiifal moom Ousmane Sonko, avocat bi mi ngi ñu koy leeral ci yéenekaay bi. Yéenekaay beneen mu di Source A, moom li mu bind mooy Sonko yëngu-yëngal la woote. Nee na dafay dellu ci grève de faim bi ngir solidarité patriote yi ñu jàpp tëye leen ci kasoy réew mi ci lu dul yoon. Bés bi Le Jour nañu Sonko ma nga ca résister ga. Ci jamono jooju état bi moom désisté na. Agent judiciaire de l'état bi ne woon dafay dem ca yoon récuser juge Sabassi Faye. Agent judiciaire de l'état bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne dellu na gannaaw ci récusation ba. Enquête dina kay xëy di ñuy wax li waral désistement gi. Maître Abdou Dialy Kane bokk ci avocat yu état bi, moom la enquête jox kàddu gi, muy joxe moom it raison yi tax ba agent judiciaire de l'état bi teg ci suuf waxi récusation. Augmentation dig yokku ci njëgu mburu gi, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne boulanger yi ci réew mi moom la ñu bëgg. Nee nañu li ñuy daj ci mburu mi, mburu daju ko cib taal, ndax yi ñuy defaree mburu daanaka yëpp a yokk. Courant bu seer bi ñëw bëgg leen a doggale, moo tax ñu bëgg a yokk 10 dërëm ci njëgu mburu mi. Ministre du commerce Abdou Karim Fofana doon it porte-parole gouvernement bi di ñu wax ci Le Quotidien ne njëgu mburu mi kenn du ko fi yokk, duñ ko yokku tey, duñ ko yokku ëllëg, état bi du ko seetaan. Mu ne boulanger yi bu ñu amee lu ñu wax nañu jaar fa ñu war a jaar, toog ak gouvernement bi ñu waxtaan ba trouver solution, waaye duñu xëy xëy rek bëgg a gàddu télé ak rajo yi naan dañu yokku njëgu mburu mi. Abdou Karim Fofana dellu fàttali jéego yi état bi def ngir mburu mi bañ a seer ci askan yi, waaye it ngir lakk mburu bañ a tar ci lakkkati mburu yi. Ca mesure ma ngi ca yox subvention bu toll ci 60 milliards. Ginnaaw ministre Abdou Karim Fofana, ñu seeti ministre bu yees bi ñu dénk économie, plan ak coopération di Doudou Ka, moo xëy amee xët mu njëkk journal L'Info. Passation de service bi woon démb diggam ak Oulimata Sarr mu mu wuutu ca ministère ba, Doudou Ka nee na yitteem dina bokk ci finaliser lii di troisième plan d'action prioritaire, rawatina ci jamono ji suñum réew Sénégal fas yéene dugg ci ndefarum gaz ak ndefarum pétrole. Nee na dinañu càmbar bu baax a baax boole ceeg moderniser lu ci mel ne FONGIP, FONSIS, DER, 3FPT ak ADPM ba seenub liggéey gën a feeñ ci économie nationale bi. Lu jëm ci problème emploi des jeunes, Doudou Ka ne dinañ ci gën a taxaw ba gune réew mi am xëy mënu bañ a jàpp, bu ko defee ñu génnee seenum xel ci mbiri immigration clandestine. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bu coalition Nekkal Askan yi moo xëy nekk ci xët mu njëkk journal La Témoin. Ma nga fay wax ne ci candidat yi bëgg a jiite réew mi moo ca gën a set. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk la Sénégal. Moom Cheikh Bara Dolly, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne am na ay pexe ci candidature yu bari yi ci élection présidentielle yi 2024 yi. Ci Direct News mu fay leeral proposition yi mu indi. Ma nga fay xamleet ne dana def kemtalay kàttanam ngir Ousmane Sonko génn ci kaso bi, ndax libération Ousmane Sonko nee na demande sociale la. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dolli ci ne waa kër Khalifa Sall yi di waa Taxaw seet si woon nañ ma ngir ne dañoo bëgg a dugg ci suñu groupe parlementaire bi, waaye dama koo bañ ba tëdd ca naaj wa, ndax ñoom waa Taxaw ñoo fi war waa Yewwi woor yu rëy bëccëgu ndara kàmm ci kanamu Sénégal gi yépp. Crédit Mutuel du Sénégal di CMS, lu rëy xew na fa. Ubbi Libération, benn caissière bu fa nekk ñu naan ko Aïssatou Gassama moo fa détourné 30 millions. Yéenekaay bi nañu benn client bu fa am compte feebar feebar bu mitti, ca compte client booba la ndaw si sëgg di ko pompe di fa jëlub xaalis. Daanaka ci diirub 2 at ndaw si jël na ca compte ba lu mat 30 millions.
Jaajëfal Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu doon fësal li yéenekaay xëyee tey ji ci àllarba bi, 18 ci weeru octobre ci atum 2023. Jaajëfal leen yéen mbokki téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias. Way leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias. Rédaction bi di leen jox dig daje ngoon boori 19h30 ak Info du soir ak li nga xamante ni tamit mooy 20h ci kàllaamay français. Jaajëfal nañ leen, yendu ak jàmm, des leen di wéy ak programme yu Télévision Futurs Médias.